Xaw lañ ciy def par rapport ak actuellement situation wu réew mi ak wàllu justice yi nga xam ni beaucoup de Sénégalais ñu ciy poser des questions. Et li tax ñu ciy poser wu ay laaj mooy traitement bi yoon di am par rapport ak ay nit yoo xam ni soit yëkkati nañ kàddu ci xarala ou bien wala boog média, moo xam télévision, moo xam rajo, traitement bi ci yoon taxawoon bu ñu sukkandikoo loo xam ne sax yàggul, parce que c'est un passé récent. Ñu xool ban taxawaay la ci yoon amoon ak yoon taxawaay bi mu ci am tey jii, jamono jii ñu toll. Boobu benn misaal lañ ciy jël. Ñu jëlaat aussi beneen misaal boo xamante nii day doon méngale position wu yoon par rapport ak koo xam ni dafa yëkkati kàddu ñeel wàllum sécurité réew mi, maanaam ni ñu yoree suñu sécurité réew ak suñu kilifa, daan ba ca yoon am ak bu ñu ko comparé keneen koo xam ne yëkkati na xëy na même kàddu yi ak la ko ca fekk. Loolu ñaareelu exemple bu ñuy jël la. Ñetteelu exemple bi mooy xarala yu yees yi ñu koy wooyee tey internet wala réseaux sociaux. Nit yëkkati ci kàddu, la ko ca fekk ak tey nit kay wëy di yëkkati même kàddu yi, te bu ñu xoolee taxawaay gi ci am ci wàllu yoon mu doon lu wute. Ñu jël ci quelques exemples. Démb yaakaar naa information bi ñu bari ci Sénégal la ñoo ko yëgandoo. Kenn ku ñuy woowee chroniqueur di wuyoo ci turu Badara Gadiaga. Badara Gadiaga, ñëpp xam ko ci des chroniques yi muy def chaque vendredi sur la TFM. La tax ñu tegoon ko loxo nag mooy benn sortie bi mu defoon, accusé ki nga xam ne mooy le premier ministre actuel di Ousmane Sonko, njëkkati ay kàddu yoo xam ni xëy na ëpp na sax ñu ci jaaraat wala di ko diffuser waat, waaye tuumaal na ko ci koo xam ni dañ ko daan ci mbiru yàkkataan. Déjà foofu y a une fausse information, parce que en tant que journaliste aussi on se réfère aux faits. Bu ñu xoolee le dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, en tout cas décision yi mujj yi nga xam ne yoon jot na ko jël gannaaw bi ñu ko daanee ba pare, am na ci yeneen décision yu ci topp ci wàllum yoon. Mën nañ ci jël benn décision boo xam ni tribunal d'instance hors classe de Dakar, ci ki ko jiite woon di wuyoo ci turu Ousmane Racine Thione, décision bi mu ci génne woon le 14 décembre 2023, la mu wax ci dossier boobu leer na. Yaakaar naa ci biir dossier bi, boo jëlee au fond ci ordonnance bi nga xam ni yoon génne woon na ko, dafa ni au fond disqualifie les faits de viol reprochés à Ousmane Sonko en corruption de la jeunesse. C'est-à-dire que même mbiru viol boobu ñuy wax tey, képp ku ko yëkkati waat ci penc, xëy na yoon war naa mën a dal sa kaw, parce que yoon ci benn décision, ab ordonnance ñu ko koy wooyee, moo ne dañu disqualifier li nga xam ne mooy les faits de viol yi nga xam ne ñu ngi ko doon toppee ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Moom Badara Gadiaga ñëw wax la waroog la nga xam ne mooy une décision de justice, ñu toppoon ko ci pour wàllu diffusion de fausses nouvelles, propos contraires aux bonnes mœurs et offense à une personne exerçant tout ou partie des prérogatives du président de la République. Koo xam ne ña ngi koy toppee wàllu jibal xibaar gu wérul, koo xam ne mi ngi yëkkati kàddu yoo xamante ni teggi newul ci penc mi, ak koo xam ni yëkkati na kàddu jëmale ko ci kenn koo xamante nii dafa yor yenn ci ay dayoo wala maqaamawu président de la République. Waaye la gën a corsé dossier Badara Gadiaga, il faut rappeler, la tax sax gën a sabab ñu yóbbu ko en instruction, parce que bu dee fee yooyu kese moo tax ñu topp ko, mënoon nañ ko àtte en flagrant délit. Mais pourquoi dossier am dem instruction? Parce que ba mbiri tàbbee ca loxo yoon, gars yi dañu pousser seeni enquête, gis ni diggante mai jàpp juin 2025, moom chroniqueur bi jot na la nga xamante ni mooy ay fonds, ay transferts yoo xam ne nemmeeku nañ ko ci compte Orange Money tukkee ci benn service privé. Waaye ñu gis ni ci biir enquête bi même, yoon def na li nga xamante nii mooy ay réquisition ci ay banque de la place pour xool ndax ngóor si dafay recevoir xaalis ngir jëbal ay kàddu ci penc mi am déet. Am déet, maanaam nañ ci enquête xool ba xam dëgg la wala du dëgg. Parce que bu ñu xoolee partie boobu, boo demee article 80, yoon dafa ne képp koo xam ni dañ lay neexal wala yow nga sàkku ab ndimbal wala ñu jox la loo xamante ni nii lu symbolique la ngir nga toog ci penc mi di yëkkati ay kàddu jëmale ko ci nit, waxuñu rek autorité, waaye nga koy jëmale ci nit, kooku mënees nañ laa daan lu mu néew néew benn atu kaso wala lu mu gën kaa bari 5 atu kaso, teg ci alamaan la lu toll ci 20,000. Loolu nag bi mu feeñee ci dossier Badara Gadiaga, mu am ay soupçon de transfert yoo xam ne jàpp nañu da koy jot, ba ñu def ay réquisition ci yenn banques yi. Loolu bokk na ci di tax dossier am ñu yóbbu ko en instruction ngir xool ndax lam doon waxee daf ko doon waxee bakkanam wala daf ko doon waxee dañ ko doon neexal wala daf ko doon waxee ci liberté boo xam ne am na ko. Yoon ne dafay caytu loolu, moo tax dossier am ñu placé ko li nga xamante ni mooy instruction. Démb la xibaar jib ni doyen des juges bu tribunal bu Dakar dafa ordonné li nga xam ne mooy liberté provisoire am, maanaam ñu may ko liberté provisoire, bayub nëgëndiku, takkal ko li nga xam ne mooy bracelet électronique.
Gannaaw gi aussi la xibaar jib ni parquet, muy procureur, dafa opposé wu li nga xamante ni mooy libération boobu noonu. Ñu comparé ko parce que loolu mu yëkkati ci ay kàddu ba ka ciy toppee ba dossier bi dem instruction, am na ku ko fi yëkkati woon ci kàddu wala boog lu yées la Badara Gadiaga yëkkati woon, parce que kooku ñu ko doon toppee, muy li ñuy toppee Badara Gadiaga, mi ngi wuyoo ci turu Boubacar Seye. Bu ñu jëlee ci exemple nit yëkkati kàddu ci penc, Boubacar Seye jàppoon nañ ko fi bu ñu méngalee situation ak ku ci mel ne Badara Gadiaga te ay kàddu yoo xam ne du fausse information. Je pense que pour bañ ci sori, nañu taataan extrait bi nga xamante ne nii mosoon nañ ci jàppee nit ci yëkkati kàddu ci penc, jaaral la ko ci penc ñoo xam léegi bees, muy média, moo xam rajo wala télévision.
Union européenne daf ma jox ay li mu dépensé ci Sénégal, ci dugal ci lutte contre l'immigration clandestine, l'extrême pauvreté, donc plus de 180 millions d'euros. Donc soo ko xayma en francs CFA, mu ngi toll ci ni 117 milliards 900 millions de francs CFA, donc à travers des programmes yu ñu teg. Donc ñooñu nga xam ne nag ñoom la ñu jox ay programmes, je crois kon war nañu mën a taxaw wax programme boobu ñan ñoo ci bénéficier, parce que tey la wàllu gën a ay.
Boubacar Seye jiite mbootaay bi nga xam ne mooy Horizon Sans Frontières, di yëngu ci lépp loo xam ni nekkin la ci Sénégalais yi di ko dund bitim réew, wala Sénégalais yi nga xam ne dañuy jaar ci ay yoon ngir tukki, yan anam lañ leen di traité seen nekkin bitim réew wala ca yoon ya ñuy jaar, moo xam wàllu géej la wala yoonu suuf. Moom Boubacar Seye yëkkati woon ay kàddu yoo xam ni ab laaj la, du sax ay affirmation, donte am na information bi mu joxe, muy ay ndimbal yu Union européenne di jox état bu Sénégal, te loolu dëgg la. Boo demee ci site Union européenne, am na ci ay programme yoo xam ne dañ ko financé état bu Sénégal ngir xeex wàllu immigration. Yan programme la ñu mën a teg ci suñu réew yi pour que jeunes yi mën a am liggéey ba du ñu soxla dem bitim réew di fa daane seen doole? Loolu programme bu am la et effectivement Boubacar Seye li mu yëkkati woon ci ay kàddu dëgg la, waaye yamu ci, dafa laaj képp état bu Sénégal ñu leeral ñu programme yooyu naka ngeen ko jëfandikoowee, ñu jàpp ko ci tëj ko ci kaso. Bu ñu méngalee, ñu gis ni même angle la, c'est-à-dire que ñaari nit la yoo xam ne dañu ko di kàddu ci penc, waaye ñu gis ni moom Boubacar Seye am na tamit traitement bu sévère sévère tukkee ci wàllum yoon, parce qu'il faut rappeler moment bi ñu ko tëjee woon ci kàddu yi mu yëkkati, te du kàddu de, ay laaj la, laaj état bu Sénégal programme boobu toll ci ay milliards, fan ngeen ko dugal, ñu jàpp ko tëj ko ci. Ci tëj boobu noonu, boo xoolee ci la développé li nga xam ne mooy diabète ci biir prison bi, ba ni mu génnee ba jamono jii may wax ak yéen, mi ngi sooxaale feebar goo xamante ni yoonu Sénégal moo ko teg, parce que dafa laaj. Ñu gis ni am na woyof goo xamante nii nemeeku nañ ko tey ci wàllum yoon, méngale kook jamono gi nga xam ne yoon sévère na lool ci koo xamante nii dafa sampum laaj jaarale ko ci li nga xam ne mooy média. Kii ci télé la waxee, kii ci rajo la waxee, te boo xoolee wax yi kat ci benn groupe la, parce que déclaration Boubacar Seye mi ngi ko amaloon fi nga xam ne mooy RFM. Mais gis nañ ni traitement bi interpellé na Sénégalais yi ci par rapport ak yoon bu démb ak yoon bu tey. Loolu exemple la par rapport ak déclaration yi nit di jibal di ko jëmale ci penc, jaarale ko ci média. Waaye ñu gisaat yeneen déclaration méngale la nga xamante ni nii mooy la nit di yëkkati jëmale ko ci kaaraange réew. Xam nga Sénégal dafa am suñu sécurité ñi koy wattu, muy ay corps de métier yi nga xamante ni ci wàllu armée la ñuy yëngu, mun na nekk police, mun na nekk gendarmerie, mun na nekk sax militaire yi nga xamante ni ñoom ci wattu suñu kaaraange réew, préserver li nga xam ne mooy suñu territoire, ca la ñuy dox di ci yëngu. Képp ku ci yëkkati rek yenn kàddu yoo xam ni dafay jëm ci mbir yooyu, am na lu yoon prévoir teg la ko ci ay daan. Waaye ñu gis ni fan yi dañu gis kenn ak soxna goo xam ne mi ngi wuyoo ci turu Fatou Kiné Cissé. Fatou Kiné Cissé dafay yëngu ci wàllu jaayum arme, jiite benn société bu ñuy woowee Tahar Project. Soxna soosu dañ ko fi invité woon ay jamono ci ginnaaw, yaakaar naa ci suñu naataangoo yi Sans Limite sax lañ ko invité woon. Ñu koy toppee diffusion de fausses nouvelles ak koo xamante ni nii dafa jibal ay kàddu ngir ñagasal la ñuy wooyee gendarmerie, parce que dafa waxoon ci interview boobu noonu ne président de la République Bassirou Diomaye ak son premier ministre Ousmane Sonko nañu def attention, ñi ngi sax en danger. Lu tax ñu ngi en danger? Dafa yëkkati ay kàddu jëmale ko ci kenn koo xamante ne nii ci gendarmerie la nekk, ñu tabb ko te mu jàpp ni tabam mën na indil gàllankoor ki nga xam ne mooy le président de la République Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre. Information bu mu wax la, fan la ko teg, dëgg la am du dëgg, xëy na peut-être war na ko leeral ci wàllum yoon, parce que aussi Sénégal dëkk bu ñu organiser la. Waaye ñu gis ne ci kàddu yooyu mu yëkkati, kenn du dugg ci décision de justice, yoon a xam la tax ñu daan ko. Daan nañ ko lu toll ci 2 atu kaso yoo xam ni benn bi da koy tëdd, c'est-à-dire que 2 ans lañ ko daan ci prison, benn at yoo xam ne da koy tëdd, c'est-à-dire que daan nañ ko ci mois d'août 2025, Août 2026 la war a génnaat, bu dee ni amul clémence bu ko yoon may ci diggante bi. Te moonte ba ñu koy daan sax, dañu parquet muy procureur dafa sàkk woon ñu daan ko juróom-benn kaso, 6 weeru kaso, 6 mois de prison la parquet sàkk woon. Mais ñu gis ni juge bi da koo daan 2 atu kaso, dont un an ferme yoo xam ne da ko war a tëdd. Lu sévère laak lu sévèreul, avocat am sax amoon na lay wa mu tegoon, muy maître Michel Mayakor Diouf, ne sax soxna si situation am compatible ak nekkum kaso, ba wane ni sax benn mbir attesté li nga xamante ni mooy hospitalisation boo xamante ni dañ ko amaloon ay weer ca gannaaw ngir benn fracture du bassin bi nga xamante ni mi ngi dal soxna si. Mais teewul ma nga kaso, un an de prison yoo xam ne war na ko tëdd. Mais ñu comparé ko ak keneen koo xam ne dafa jibal même kàddu yi. Bu ma nee même kàddu yi, mooy mbiru sécurité réew mi, mbiru kaaraange réew mi. Te ñun dañu bokk ci ñu gëm ni effectivement ku yëkkate ay kàddu jëmale ko ci kaaraange réew mi, yoon am na nu mu war a jëflanteeg yow. War a bu dee da nga ko jibal, war nga indi ay tontu ci lii nga wax, foo ko teg. Ñu gis ci même mois d'août, parce que maa ngi wax août 2025, même weer woowu noonu, am na benn waay bu ñu woowee Bougar Diouf, sur sa page Facebook mu publier lim ay tur ne Akhenaton, Guy Marius Sagna, Waly Diouf Bodiang, mieux vaut un patronat timide que des rebelles dynamiques. Bim naan un patronat timide, mooy dafa jàpp ni dafa am ñoo xam ne wàllu rébellion la ñuy def te fare nguur gi. Mu tudd ay tur, mu ne: mon cher Akhenaton, il faut interpeller directement le premier ministre Ousmane Sonko, qu'il demande aux rebelles de la Casamance d'arrêter d'acheter des armes à Paris et en Turquie. La question est simple: ces armes, c'est pour quoi faire? Pour affronter l'armée sénégalaise? Point d'interrogation. Mu ne Akhenaton interpellé, laajal ki nga xamante ni nii mooy premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko, mu sàkku ci rebellu Casamance yi bàyyi di jënd ay ngànnaay ca Paris ak réewu Turquie. Mu ne question bi ma leen di laaj lenn la: arme yooyu luñ koy doyee? Ndax affronter, jàmmarloog armée bu Sénégal la, waaw wala déet? Mu ne le déplacement du général Kandé en Inde montre bien une tentative de fragiliser ou de disperser notre armée. Mu ne la nga xam ni mooy yabal ga ñu yabal général Kandé ca Inde, la muy wane mooy jéem a néewal kàttan ñi nga xam ni mooy suñuy soldats. Mu ne j'ai même constaté qu'au cours d'une rencontre entre les généraux et le président de la République, Ousmane Sonko souhaitait y assister en tant que premier ministre. Ce n'était pas sa place. Mu ne gis na ni am na benn ndaje gu waroon dox diggante président Diomaye ak ay généraux, Ousmane Sonko sax dafa bëggoon teewe ci mbir moomu noonu, alors que place am néew fa woon. Mu ne alors qu'il se limite à son rôle, qu'il dise clairement aux rebelles de la Casamance d'arrêter le trafic d'armes. Le mieux, c'est de parler de développement et de patronat, car ces acteurs-là sont des citoyens pacifiques, pas des rebelles. Ñu ne moom premier ministre bi, moom Mbougar mooy wax ci ay kàddoom, na yem ca la nga xamante ni mooy peccam. Moom na wax lu leer naññi rebellu Casamance ya ñu bàyyi la nga xam ne mooy jëndum ngànnaay. Maanaam Ousmane Sonko moo leen ko war a wax, comme si que moom dafa impliqué wu ci njëndu ngànnaay yooyu noonu, d'après ses propos. Mu ne la ko war mooy mu wax ca la jëmale réew mi kanam ak ña nga xam ne ñooy le patronat, ñay gérer wàllum économie, yor ay barabu liggéeyukaay. Mu ne parce que acteurs yooyu noonu ay citoyens sénégalais lañ, duñu ay rebelles. C'est-à-dire que dans sa publication, waa ji li muy insinuer mooy dafa am ay jëndum arme yoo xam ne ña ngi ko amalee réewu Inde, ña ngi ko amalee Paris, mu ciy tudd le premier ministre. Te dans son texte li mu publier, lan lay insinuer? Lan la wax waa ji? Li mu wax, ku jàng mën a lire entre les lignes. La mu bëgg a wax mooy c'est le premier ministre du Sénégal mooy fournir des armes aux rebelles. Lii la wax ci publication, lii lay insinuer boo xoolee ci sa publication. Ba yoon gisee ni lii kat lu mérite ñu teg ko loxo la, yoon woolu ko ci lii, jàpp ko, teg ko loxo moom ngóor si, parce que jàpp nañu lii mu wax dafa waroog la nga xamante ni mooy jàmmi réew mi, dafa waroog la nga xam ne mooy sécurité réew mi, dafa waroog la nga xamante ni mooy suñu kaaraange réew. Bi mu demee procès, un mois de prison ferme lañ ko daan, benn weeru kaso boo xamante ni nii jàpp nañ ni dafa jibal loo xam ne mooy fausse information, muy diffusion de fausses nouvelles. Sénégalais yi ñooy toog di analyser, comparer li nguur si yëkkati ci kàddu, comparer ko soxna si nga xam ne mooy Fatou Kiné Cissé. Mais ñu gis ni ñenn ñi bokk jàpp nañ ni la nguur si yëkkati ci kàddu moo gën a garaaw 100 000 yoon la soxna si Fatou Kiné Cissé yëkkati. Waaye gis nañ ni Fatou Kiné Cissé moom daañ nañ ko 2 atu kaso yoo xam ne benn at bi da koy tëdd. Waaye kii nga xam ne moom dafa insinuer, di njortu wala bokk di junju ni le premier ministre dafa am lënkale ba ni moom mooy interpeller le, nee na premier ministre bu Sénégal na dem wax ak rebelles yi, comme si que premier ministre bu Sénégal dafa am lien ak les rebelles bay dem di wax ak ñoom.
Un mois de prison képp lañ ko daan. Jamono ji may wax ak yéen, mi ngi wër ci plateau yi di animer émission. Donc sénégalais ñooy yoraat seen xel di poser wu la question: traitement bi nga xamante ni ñi ngi koy accordé ñenn ñi ak traitement bi nga xamante nii ñeneen moom xëy na peut-être bu ñu yëkkatee la jëm ci sécurité réew mi, da leen di daan daan yoo gën a diis. Sénégalais yi di laaj ba tey. Mais poussé waat nañ suñuy réflexion, parce que wax nañ ni loolu wàllu kaaraange la, ñëw nañ ci wàllu déclaration yi nga xam ne ay nit ñi ngi koy def ci média. Mais nañu jël sur les réseaux sociaux, dañu gis koo xamante ne nii dafay xëy suba ak ngoon, boo xoolee ci saaga les institutions la nekk. Bu xëyee suba ba ngoon sur sa page Facebook, mi ngi wuyoo ci turu Moustapha Diakhaté. Mun naa ci jël benn exemple avant ñuy commencer l'émission. Def na benn publication, il a dit: rapport de l'IGE sur l'affaire Petrotim, Ousmane Sonko prend les Sénégalais pour des idiots. Avec Sonko, le Sénégal a le champion du monde du mensonge et de la manipulation. Kaddu yaakaar naa teg ko ci wolof sax dina xaw a ñagas, waaye jàpp na ni ak Ousmane Sonko, Sénégal am na ki nga xamante ni mooy seen njàmbaar ci yëkkati ay kaddu. Xëy na peut-être du ma ci jaar. Sur sa page Facebook, ci ay saaga kese la nekk di def. Gis nañ ni defaat na fi benn publication ne le Sénégal est le seul pays, mi ngi yemook le 9 novembre, le lendemain bi le Terra meeting amee, mu def un post ne le Sénégal est le seul pays au monde, Sénégal mooy mennam réew ci àdduna bi bi nga xam ni où un menteur peut regrouper deux crétins. C'est-à-dire que Sénégal mooy dëkk boo xam ni ab kay jëbal kàddu yu waroowul ko ngir gën a mën a kàddu woddu wax ji bokk, mën na dajale ñoo xamante ni nii ñaar ñoo xam ni peut-être tekki ko ci wàllu wolof kàddu yu xaw a jagade lay nekk, duñ ci jaaraat. Mais gis nañ ni nguur sa nguur ab nguur la goo xamante ni nii dafay xëy matin, midi, soir sur sa page di daggali saaga, saaga fu mu gën a ñaawee, jëmale ko ci des institutions ñoo xamante ni ñoo jiite ay bànqaas ci réew mi. Waaye gis nañ ni moom dara du ko ci fekk. Moom mooy seule personne ci Sénégal goo xam ni mën na xëy suba ba ngoon di saaga matin, midi, soir ci page Facebook am, kenn du ko inquiété. Ñu référé wu ci jamonoy Macky Sall, ndax lii amoon na ci réew mi. Ñu jël benn cas bu xaw a xoromlu. Boo jëlee en 2022, amoon na benn waay bu ñu wooyee Ousmane Diagne. Jamono jii moo nekk PCA bu FERA, lépp lu jëm ci entretien wàllu yoon ak yooyu noonu, moom moo nekk président conseil d'administration bi. Ousmane Diagne ci jamono yooyu dafa amoon benn information bu jiboon journal L'Observateur. Dafa am ñu doon jël ay unam di ko ne dañ koy defaraat, créer benn genre journal satirique, tuddee ko L'Obs, L O L apostrophe O P S. Mu amoon sax kenn ndem si yàlla Papito Kara, yàlla ko suñu borom yërëm, doon ci def revue de presse pour tooj. Ñu gis ni bi loolu amee, GFM dañuy def benn publication ne détournement de la une de l'Obs, une plainte annoncée. Ñuy utiliser seeni une di ci def yu reetaan loog yooyu, ñi ngi waajal li nga xamante ni mooy benn plainte boo xam ne daañu ko jibal. GFM ñoo def publication, Ousmane Diagne boobu noonu, Ousmane Diagne partagé ko en 2022. Ñoo ngi ci juillet 2022. Lan la bind ci publication bi? Lu naqari l'Obs neex nañu, def ci quatre émoticônes reetaan. Ci lu naqari L'Observateur neex nañu bii, boole ci quatre émoticônes yu reetaan, la ñu jàpp Ousmane Diagne mii, placé ko mandat de dépôt. C'est-à-dire deful publication di saaga, deful publication saaga Macky Sall, deful publication saaga premier ministre am, deful publication saaga un journal boo xam ni c'est une entreprise privée. Parce que plainte bi GFM annoncé woon, il faut rappeler que GFM musul def plainte. Annoncé woon na ni dinañu plainte, mais après plainte wuñ, defuñu benn plainte. C'est-à-dire que une entreprise privée la benn waaye partagé seen publication ne lu leen naqari neex nañu, def ci ñeenti reetaan, ñu jàpp ko, placé ko mandat de dépôt. Ay weer def na ko ci kaso bi laataa ñu koy may liberté provisoire. Acquitté wuñ ko de, dañ ko may liberté provisoire, na ko yoon mën na la toppaat ba tey ci li reetaan wi nga def. Reetaan sur les réseaux sociaux, tëj nañ ci Sénégal ab doomi Sénégal fii ci réew mi jamonoy Macky Sall. Tey bu ñu comparé yoon ca na mu amoon cawarte lool ci jàpp ñuy reetaan, tey même yoon boobu noonu, tey les Sénégalais ñooy observé, ñooy xoolal seen bopp. Yoon woowu mooy gis koo xamante ni nii day xëy mat, day xëy suba naan kafeem ne tey damay jug ci saaga ay institution, suba ba ngoon dara du ko ci fekk. Mu nekk nag une analyse boo xam ni sénégalais ñi ngi koy ñaxtu, sénégalais yaa ngi koy jooy, sénégalais yi tamit ñoo ngi yor seen bët di observer par rapport ak yoonu démb ak yoonu tey. Waaye gis nañ ni la fi newoon ci jëf, ay nit def nañ néew wala lu yées jëf ñu doon toppee lu néew ci jëf bokk, moo xam ci réseaux sociaux, moo xam ci média, nit def na lu néew, ñu jàpp ko, tëj ko mandat de dépôt. Tey ñu gis ni nit def na yées la nit ñi doon def, ñu leen di jàpp di leen tëj ci yu ñàkk solo. Nit day def lu yées ci penc mi, dara du ko ci fekk. Waaye ci beneen wet, Nit bu defee nag la raw la nga xamante ni nii wala di toññar bi la nga xam jàpp ne ni tooñ la, gis nañ ni yoon dafay am cawarte lool ci jàpp ko, daan ko daan woo xam ne kat moo gën a diis par rapport ak ki nga xam ne def na lu ni mel wala jege lu ni mel, waaye benn weeru kaso lañ koy tëj. Mu nekkoon benn analyse bu ñu bëggoon def par rapport ak cette situation là, par rapport ak ni yoon di fonctionner tey ci réew mi, te sénégalais yi di ko ñaxtu, di ko observer, yor nag seen i bët di seetaan.
Am na solo ci leeral yi Boury Diakhaté. Ismaïla, ban jàngat ngay def bu ñu sukkandikoo ci cas yi nga xamante ni Boury jot na ko fee cité ci traitement yi ñuy def ñenn ñi ak beneen bi nga xamante ni si amaana dafay xaw a wuute ak ñi ci des?
Waaw, li Boury wax nii dafay tax ñuy poser wu question: est-ce que dañu am justice à deux vitesses? Justice boo xam ne dafa sawar ci ñii, justice boo xam te ni dafa am ñoo xam ne daf leen a jox carte blanche, lu leen neex wax, lu leen neex def. Question la simplement. Bu ñu defee le constat mooy jamonoy Macky Sall, nit amul woon sañ-sañ laaj Macky Sall question, nit amul woon sañ-sañ yëkkati yenn kàddu yi, nit amul woon sañ-sañ wax mbir boo xam te neexul jegeñaale Macky Sall. Waxuñu sax Macky Sall, mais jegeñaaleem. Ku ko defoon, yoon dafay dal ci sa kaw automatiquement. Ñu ni dépassé nañu période boobu noonu, ñu ngi ci nguuru président Bassirou Diomaye Faye. Tey nit am na sañ-sañ lu ko neex yëkkati wax ko le président de la République wala le premier ministre, dara du la ci fekk, wala bu la ci ay daan dee fekk sax, nit ka nga xam te ni yëkkati woon na yeneen kàddu yoo xam ne moo gën a garaaw loolu noonu, daan yañ koy daan muy ëpp fuuf yi ñu lay daan yow mi nga xam te ni da nga indexé directement le président wala le premier ministre. Ci luy firndeel loolu noonu, am na ko fi nekkoon premier ministre du Sénégal, xam na nga joxe kaaw Boubacar Seye bi nga xam ne dafa poser des questions. Mais li gën a garaaw loolu, am na keneen, Hadjibou Soumaré, dafa poser question ci biir benn lettre bu mu bind, mu ne: «Avez-vous donné récemment de l'argent à une personnalité politique française ? Point d'interrogation. Dans l'affirmative, est-ce un montant de 12 millions d'euros, soit environ 7,9 milliards, argent d'un pays catalogué pays pauvre très endetté?» Mu laaj président Macky Sall ne ko: ndax da nga jox xaalis benn personnalité politique bu réew bu France? Bu fekkee waaw la, da nga ko jox, ndax 12 millions d'euros la, bu ñu ko convertir ci CFA mu nekk 7,9 milliards, ci réew moo xam te ni réew mu ndóol la, mu ñuy woowee réew mu ndóol. Laaj boobu la laaj Macky Sall, ñu yóbbu ko garde à vue, tëj ko, mettre ko sous contrôle judiciaire. Laaj Boubacar Seye, laaj ndax Sénégal dafa jot ndimbal ci organisation internationale yi ci li nga xam te moo ñeel wàllu mbëkk mi, ñu jël ko, tëj ko, yóbbu ko kaso, tëj gu metti, wax nga ko, condition yu méttee métti, jëlee fa feebar. Jamono jii nii beneen question mu ngi noonu aussi, ñu bëri teg nañ leen loxo, certificat médical la ñu yóbbu, ñu bàyyi leen. Boubacar Seye ñu jël ko, tëj ko kaso, anam bi ñu ko tëjee mu développé ci ay feebar yu métti, ñu continuer bàyyi ko fa mu koy dund ci biir kaso bi. Mère Ami Dia, ñu bëri bëri ñoo xam te ni ci biir kaso bi la ñu développé ay feebar yu bëri yoo xam te ni yu sévère la, ñu bàyyi leen ci biir kaso bi, lijjanti wuñu leen ba ñu ci bëri bu ñu génnee kaso, seen njaboot bu ñu leen xoolee mënuñ leen xool ci biiri bët. Au même moment, ñi nga xam te bu ñu leen di waaj a jàpp la ñuy préparer seen dossier médical, du ñu àgg, du ñu dépasser garde à vue, dossier médical bi la ñuy teg ci biir table bi. Gis naa sax fan yële ku ci def benn publication bu xorom, mu ne nguuru Macky Sall justice lido la ñu yoroon, lido boo xam te ne ni gars yi dañuy fekk nit ñi ci biir kër yi di leen jàpp, foo nekk dañ la fa fekk jàpp la ak loo mën a def. Mu ne mais période bii nii li ñu am mooy justice boo xam te ni xaw ma oncle nan médical la. Il suffit que ak loo mën a def lu mu garaaw garaaw, il suffit que nga am benn dossier médical bu baax wala boo xam te ni voilà ak nu mu mën a mel, après nga am liberté. C'est-à-dire foofu la ñu jóge ba dal si fii nii. Mais dafa bokk ci li Sénégal yi njëkkoon di xeex mooy est-ce que tey bu ñu demee ba 2025 ba indi fi régime boo xam te moom la ñu yaakaar, est-ce que dañu àggaat ci di poser wu des questions naan est-ce que dañu am ba léegi une justice à deux vitesses? Xam nga mënoon na sax di poser wu la question, parce que bu ñu continuer di poser wu la question parce que tout simplement dañu sentir ni nguur gi dafay protéger ay ñoñam di tëj ñeneen ñi, dañ naan de toute façon dirigeant yenn yi noonu la ñuy doxale. Mais li pire ci interrogation boobu mooy dañu sentir l'inverse. L'inverse bi mooy lan? Ñi nga xam te ni sont un peu favorables au gouvernement, ñooñu la justice gën a sévère ci ñoom, contrairement ak ñi nga xam te ni ñoom tey sont kii dañuy attaquer le gouvernement. Tey mën nga wax le premier ministre lu la neex, soo demee li ñuy njëkk a écarter mooy lan? Offense à une personne exerçant une partie ou bien des prérogatives de chef de l'État. Enfin loolu noonu la ñuy njëkk a teggi ne écarté nañu of loolu noonu, écarté nañ ko, loolu ko kenn du ko toppee. Li ñu la mën a toppee mooy discours contraire aux bonnes mœurs ak yu demee noonu lañ lay toppee. Mais li nga wax nit ki nga xam te ne tey Moom mooy exercer une partie des prérogatives du chef de l'État. Boo ko offensé, dañ naan la y a un vide juridique foofu noonu, amul benn dispositif boo xam te ni mën na ci sukkandiku ba topp la ci. Loolu aussi dafay indiwaat beneen question, mooy tey on a une majorité parlementaire boo xam te ni am na ñoo xam te ñoom la favorable, muy le gouvernement bi fi nekk. Pourquoi ba léegi mënuñ légiférer, mënuñu proposer des lois yoo xam te ni dafay protéger institutions yi nit ñi gën a yàpp? Le président de la République am na lu koy protéger, mais le premier ministre dara protéger wu ko. Le président de la République taxawoon na fii ni je veux un premier ministre super fort, moom moo ko waxoon. Toogaat na fii wax ni am na un premier ministre boo xam ni amul benn doole. Mais lan mooy may doole premier ministre? C'est pas parce que da nga jël liggéey bi yëpp sëf ko ko mooy doole ji. C'est pas parce que lépp lu dafa war a jaar ci moom mooy doole ji. Mais doole ji mooy li nga ko sëf noonu ci liggéey, li muy contrôler, action bi mu am ci gouvernement bi ak yooyu yëpp, mais mu am ay lois yoo xam ne daf koy protéger. Képp koo xam te jóg nga wax ci moom, dina am ay daan yoo xam te daf lay dal ci sa kaw. Mais nit ki mënuloo jël yow liggéeyu nguur yëpp nga àngu ko, mais au même moment tous les jours, mais li ñuy naan pincer tous ba pincer tous, bu ñuy ubbi télé ba bu ñu koy tëj, léegi sax tëjatuñ, mais bu njëkk loolu lañ doon wax. Gars yi ci sa kaw der la ñuy nekk di la diffamer, di la sosal, di leen wax lu leen neex. Ku ñu ci convoqué tey, bi ci daan bi ci gën a metti mooy bracelet électronique, moo ci gën a metti. Mais tey les députés à l'Assemblée nationale am nañ liggéey, war nañu xool naka la ñuy def ba protéger ko. War nañuy xool aussi le gouvernement ci boppam, parce que indépendance de la justice woy la woo xam te booy nay nopp. Justice dafa war a indépendant, dafa war a indépendant, mais ci ban anam la war a amee indépendance? Est-ce que tey ni muy doxe ni mën na tax ñu ne indépendance am na? Est-ce que mënees na ko wax? Te bu fekkente ni tey boo comparé les faits, kii wax na lii, kii wax na lee, kan moo gën a grave? Ku nekk mën nga apprécier, mais ñu dem ci kanamu yoon selon daan yi ñu leen di teg, bu ñu sukkandikoo foofu noonu dañuy jaaxal. On a énormément de questions yoo xam te mën nañ ko poser wu foofu noonu. Donc nag li may wax rek, c'est regrettable tey en 2025 ñu continuer de poser le même débat, mais d'une autre manière. Tey est-ce que yoon bi fi nekk tey dafa jóg uniquement pour ñi nga xam te ñoo fi nekk ay kilifa, lu ñu tëgg ñu tas ko, lu ñu def gas ñu suul ko? Ce sont des questions yoo xam te ni tey kenn amul woon yaakaar ni dañ ko poser wu en 2025.
Lu mel ni ndax du moom mooy dëggal kàddu yi nga xamante ni Elimane Jëwriñ yëkkati woon na ko barki démb ci samedi bi, ne faaw ñu raxas ndax la fi nekkoon ba tey moo fi nekkaat.
Waaw, parce que moom bi muy wax kàddoom dafa sukkandiku ci ay faits, parce que pour man ak situation bi looy wax rek mun nga ko teg ci ay mbir mu ko layal. Démb maa ngi doon jël, xaw ma démb, xaw ma la semaine passée, maa ngi doon jël exemple ci des militants de Pastef yi nga xam ni dañ leen condamné 2 mois de prison yoo xam dañ koy tëdd. Lan la leen condamné? Parce que y a des militants de l'APR yu demandé woon ni dañoo bëgg a marche, ñu autoriser leen ko ñu marche. Waaye ca biir marche ba ñu def vidéo di saaga premier ministre, di saaga. Ñoom ñi jàpp ni dañoo saaga seen kilifa, génn ñoom tamit delloo leen. Làmmiñu daaru dafa ne delloo ji la ngeen wax, jël naa ko delloowaat ko ci kooku seen kilifa. Yéen itam ñu jàpp Làmmiñu daaru, tëj, atte ko mu tëdd, génn na jamono ji. Mais ña def vidéo bu ñoom saaga premier ministre, dara fekku leen ci. Donc loolu c'est des faits yoo xam ne da nga koy laal, gis ni effectivement tey mun nga sa xel mun na daw ci ne yoon ni muy fonctionner jamono ji, est-ce que dañu boole Sénégalais yëpp? Parce que mbir mi dafa romb sax biir cadre politique. Gis nga gars yi bu ñu naan le président de la République, ñu bari théoriser woon nañ ko fii bi président ne bu faloo sax dootul siéger ci fi nga xamante ni mooy ca mbootaayu juge. Mais ñu ci bari dañ ko ne c'est l'erreur bi nga xamante ni c'est l'erreur du siècle, parce que da nga doon réew moo xamante ni les événements qui se sont succédés entre 2021 et 2024 la ca bari boo ko jëlee dafa am ñoo xamante ni nii ay nit a ko def, nekk ci ay banqaas def ko. Semaine bii on parlait du rapport de l'IGF. Man dama gëm ni rapport IGF bi boo ci sukkandikoo dañ ne yoon bu dee mbir la moo xam dafay jëm en instruction, ñu càmbar ko xool. Man dama gëm ni yoon am na possibilité xool lii ñuy wax ci ay scandale am na wala amul, parce que moment boobu noonu am na sax ñenn ci ay éléments wu rapport yu commencé woon fuité, commencé génn. Man en tant que juge damay jëm gëstu ba xam li kii wax tuumaal nit ne dañ ko tudd ci mbiru Prodac, dinaa gëstu ba xam loolu dëgg la wala du dëgg, parce que rapport boo xam ne dañ ko produire, Macky Sall jël ko nëbb ko. Piège bi mooy lan? Diw indi rapport bi, rapport bi bu ko indee ñu ne ko waa recel la lay toppee. Ok, yow rapport bi génnagul, yaa koy génnee, acca kaay, recel la lay toppee.
C'était ça le piège. Moo tax ñu doon wax noonu na génnee rapport bi, na génnee rapport bi. Te ñaan na génnee rapport bi, xam nañ ne rapport am na. Mais le juge am na possibilité, ou bien l'enquêteur, avant même mbir mi di yegg ci juge, am na possibilité enquêter. Wax naa ko démb, enquête ki nga xam ne mooy enquête am na possibilité saisir des données personnelles. Tey nit day am problème ak yoon, yoon bu bëggee xam dëgg bi fi mu féetee, day dem def des réquisitions au niveau de l'opérateur téléphonique. Te pourtant la nga signé ak opérateur téléphonique ba mooy say données personnelles mu sàmmal la ko. Mais pourquoi moom ci le contrat bi la léegi opérateur bi, enquêteur bi mën a dem di réquisitionner opérateur bi pour mu génnee say données, say communication, yan message ngay envoyé? Lu tax? Parce que prérogative bu ko yoon may la. Pour que dëgg jib, dañ ko ne mën nga dem recourir ci saisie ay données personnelles lu jàmbur pour que dëgg mën a feeñ. Mais dañu gis ni yoon dafa laisser faire. Et ce qui est plus grave ci dossier boobu noonu muy IGF, dañu condamné Ousmane Sonko, ñu ne daan bi doyul. Waa nguur gi fi ne ko ñoo ne daan bi doyul, nañ ko yóbbu cour d'appel. Ñoom sax ñoo jël mbir mi, affaire bi xam nga dañ ne woon affaire bi affaire privé la. Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang mbiru privé la, ñaari nit ñoo koy régler seen bopp. Waaye état, ndawal état moo def appel. Balaa ñuy def appel, Macky Sall dem jël benn juge, jëlee ko ci benn institution, yóbbu ko fi nga xamante ni nii mooy cour d'appel, fa ñu war a àttee ji Ousmane Sonko. Bi mu demee, la ñu bëggoon ñu daan ko lañ ko daan. Mënatul ne dossier boobu moo tax Ousmane Sonko nekkul candidat. Dossier Adji Sarr kenn waxatu ko, parce que wax naa léegi dossier Adji Sarr, décembre la yoon setal Ousmane Sonko ne ko dossier bi nee na mënu laa teree nekk candidat. Mais ba boobu rawee, ba dossier Adji Sarr rawee, dossier Mame Mbaye Niang la ñu dem dabu ko.
Njëkk da leen raw, ñu dabuwaat ko.
Ñu da waaw, njëkk leen raw, ñu dem dabuwaat ko, parce que daan bi noo doyul. Dossier Adji Sarr rëcc nañu, waaye bii duñu rëcc. Donc bu ñuy wax loolu, boo xoolee, donc c'est ça quoi. Donc mbir la moo xamante ni nii yoon lu fi xew lu bari ci ay jafe-jafe, dañ ciy gis ni mbiru yoon la. Donc mbiru yoon boobu noonu, bu fekkee am na président jooyanti ci war a def, dafay jaadu mu jooyanti, parce que gis nañu problème fi am yu bari ci wàllum yoon la, et on pense que des mesures dañ ko ci jël.
Mously Immo Sénégal moo leen di indil saafara ci jafe-jafe bu ngeen am ci wàllum immobilier. Yow mi bëgg a jënd kër, yow mi bëgg a tabax wala nga jaay sa terrain, jokkool ak waa Mously Immo. Ku am sa kër bëgg ku la ko terrassel, wala nga am sa tool bëgg ku la ko lotisel, defal la ko ay terrain, Mously Immo Sénégal daf leen koy jàppandal, gunge leen ci anam gu mucc ayib. Ku am sa kër itam te nekkuloo ci biir réew mi, bëgg ku la ko toppatool, gérer la ko, Mously Immo moo ci gën a gaaw, gën ci wóor. Ku bëgg réfectionner, tabax wala nga defar plan architecte, mën nga jokkoo itam ak waa Mously Immo Sénégal. Mën ngeen leen a woo ci 77 887 25 13, 77 887 25 13. Mously Immo indi saafara ngir jëndum kër, tabax, jaayum terrain, terrasse yi ay tool wala lotissé ko, defal leen ko ay terrain. Loolee lépp Mously Immo moo ci gën a gaaw. Man ngeen itam abonné ci seen chaîne YouTube Mously Immo Sénégal ngir am yeneen i xabaar yu gën a dëggu, wala itam wàllum conseil ci wàllum immobilier fii ci biir réewum Sénégal.